Naataange Réew, monsieur Damel Meïssa Fall, waaw.
Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, te di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm mu yaatu ci réew mi, sax fi te sëq fi, te di leen masawu coono, ndax xam nañ ni tey ji coono yi foo ko natt weesu na ko. Di sant Yàlla ndaxte suñ Naataange Réew bu ñu duggee ci espace politique bi juin 2011 bi nga xamee ni ci laa jël sama mer gàddu di sillonner la diaspora sénégalaise, ba tey amul benn parti, amul benn organisation bu am fitu tàllal suñ Naataange Réew loxo ni ko fekk si nañ la. Kenn moo mës a am fitu sol dàllam fekk si ñu ni nañu ko ànd ak moom, muy président Macky Sall. Jamono jooju amaana xëy na président Macky Sall xamul woon suñ Naataange Réew nan la ak naka la. Bi mu ñëwee, li ñu ko wax leer na: képp ku nar a xeex ger ci réew mi, saax-saaxee alalu réew mi, am yërmande ak woyof ak xam-xam ak fit bu ëpp bu suñ Naataange Réew, dinañ sa ànd ak yow. Te jàpp nañ ni la ñu ko waxoon muy suñu premier point, accord politique, protocole d'accord politique moo jur OFNAC. Kon ba fi ñuy wax ni NFA et son coordonnateur Djibi Ndiaye, ñoom mën naa ni ñoom ñoo am fit ànd ak ñun, parce que nag ànd ak suñu Naataange Réew rek nii mën naa ni te dans le même temps amul honnêteté ak loyauté ak détermination, kooku du ànd bi. Ànd bi véritable mën naa ni mooy ak NFA. Donc may gërëm waa NFA, di leen sant ci seen détermination ak képp kuy responsable suñu Naataange Réew. May wax responsable politique yi opposition bi, jigéenu réew mi ñu ngi naan góor amatul ci réew mi. Jigéeni réew mi ñu ngi naan leen góor amatul ci réew mi. Ma leen di fàttali ne bu ñu delloo ci histoire Kajoor, fekk nañ fa ay lingeer yoo xam ni seeni jàmbaar, seeni ceddo mës nañu ñëw fekk seen lingeer, seen ndey, fekk reer jot, ñu tegal leen bool bi, ñu ubbi ko, fekk ci ay yax. Biñ ci fekkee ay yax, ñu ni lingeer yi: "Lan moo waral lii?" Ñu ni leen: "Li waral lii mooy li ñuy xaar ci yéen ngir fi ñu gàddaaye ñu mën faa dellu. Su ngeen ko deful fii, lekk ak naan yoratul leen, yoratuñ leen ko." Bi ceddo yi gisee loolu, def nañ li ñu war a def, xeex li ñu war a xeex, am ndam, dellu ci seen dëkk. Tey jii bu ñuy wax histoire, damay fàttali sama première émission politique fii ci réew mi. Pape Alé Niang invité ma ci, ni ma: "Ah Damel, yow Damel nga." Xam naa ni jamono jooju piège la woon. Ma tontu ko ni ko ci république la ñu nekk, bu ñu amee ay aada ak ay cosaan tamit, république bi moom dañuy défendre. Te ba tey ji yaakaar naa ni sénégalais yi ci loolu lañu ma gis. Mais tey dañuy wax histoire lu baree bari, ndaxte nag dañ ni nit ki boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge. Buñ nee dellu fa nga jóge, dellu Siin ak Saalum, Kajoor ak Bawol, wala Jolof wala Fuuta Tekruur taxul ñuy wax, mais jikko ya nga xam ni moom la suñu maam yi taxawe woon, muy ngor, jom, fulla ak fayda, taxaw ci toolu xare yi ba des fa, jikko yooyu moo tax ñuy wax. Ana woon le 26 mai, ñoom Barthélémy Dias, ñoom Khalifa Sall, njabootu Thierno Alassane Sall, Njabootu Pape Djibril Fall, njabootu Thierno Bocoum ak ñeneen ak ñeneen. Le 26 mai bi ñuy élire président Assemblée nationale boo xam ne dafa illégitime, kenn ci ñoom génnul, kenn ci seen njaboot génnul. APR waxi noppi, ñoom ñi nga xam ne dañu def 24 ans d'exercice du pouvoir, ndaxte nag dañoo juddoo ci scission wu PDS ak APR. Njaboot Idrissa Seck tamit kenn gisu ko fa. Te ñooñu xam nañ lan mooy état, xam nañ lan mooy nekk aux responsabilités, xam nañu lan mooy constitution, xam nañu lan mooy salfaañe constitution. Kon bis boobu lan moo waral tax génnu leen ba yéen ñi nga xam ne am na responsabilité yoo xam ne exercer ngeen ko fi, ngeen nangu ñu nommé président bu illégitime? Dañoo jàpp ni calcul yi ñoo bari. Bassirou Diomaye Faye ci xam jikko sénégalais yi, rawatina jikko politiciens yi, moo xam ne ñu ngi calculer fi ñu toll nii, mën naa ni muy toqal mbaquus yi nànk-nànk. Buy toqal mbaquus yi nànk-nànk, ñi nga xam ni mbaquus moo leen yëkkati du ñu génn xeex, du ñu génn défendre constitution bi, ndax li leen intéressé mooy suba ñu jot seen wàll ci séddoo bi nga xam ni moom moo fi nekk. May xamal Bassirou Diomaye Faye ni ko constitution bi, yow yaay suñu garant, yaa ngi doon seetaan. Donc bu ñu amee président de la République buy seetaan, am président de la Assemblée nationale boo xam ni dafa illégitime, ñu boole ci ñuy caxat-caxatee constitution bi, daf ñuy delloo ci wor gi nga xam ni suñ naataange réew, à peine Pastef ñu nommé leen, ñu voté leen, suñ naataange réew boobu ba léegi mi ngi naan Pastef wor na. Bi ñu toogee fii boobu ba léegi, lan la ñuy dégg? Ay wori Pastef. Lan la ñu waxoon ci assise de la justice yi? Lan la ñu diggee woon avant ñu ñëw au pouvoir, justement ci conseil magistrature bi? Bi ñu toogee fii ba léegi, ay wori Pastef lañ fi nekk di wax. Mais nag yemul ci ay wori Pastef, opposition bi ci boppam ci ay wor la nekk, ndaxte tey jii population bi dafay am lu muy xaar ci opposition bi. Sans nul doute nekku leen aux responsabilités, donc am na loo xam ne si mënu leen koo def, mais li askan wi di xaar ci yéen mooy ngeen taxaw, à défaut ngeen massawu leen coono. Lu bon bon, constitution bi nga xam ne ñun ñëpp moo ñu tënk, ngeen taxaw défendre ko, mooy défendre république bi. Damay fàttali ni réew mi dafa am ay jullit, am ay chrétien. Ci biir chrétiens yi ñu am ci, mën naa ne, ay catholique ak ay protestant. Ñu am ci biir réew mi nit ñoo xam ni suñuy diine maam yi, aada ak cosaan bi moom la ñu gëm. Mais benn téere moo ñu tënk ñun Sénégal, muy constitution bi. Ñun ñëpp boobu moo ñu tënk. Téere boobu ku ko mënta défendre, mënuñoo jàpp ni ñun suñu naataange réew. Te yaakaar naa ne ñun ak waa NFA ñoo ko bokk, ni yow sénégalais nga. Sénégalais du carte d'identité, du passeport, du sant. Sénégalais mooy taxaw défendre li Sénégal moom, taxaw défendre li nga xam ne moom la ñu bokk. Nit ñi dañoo baaxoo naan poste yi dañ ko war a mériter, compétence. Ma ci yokk ni sénégalais yi defal leen, da nga ko war a mériter, c'est-à-dire da nga war a mériter le peuple sénégalais, ndaxte le peuple sénégalais mooy peuple boo xam ni ñun buñ juddoo ba léegi ci li ñu fekkee mooy peuple buy souffrir, peuple boo xam ne ñu ngi jël alalam, peuple boo xam ne ñu ngi koy néewal doole. Peuple boobu ba léegi jeexul, peuple boobu ba léegi gàddaayul, mi ngi toog di am yaakaar. Kon peuple boobu dafa am mérite, te peuple boobu ñiy wax ci turam, peuple boobu ñi koy defal dañ koo war a mériter, parce que c'est un peuple brave. Kon suñu mbokk politiciens yi, ma ciy jiital monsieur le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Man fii li ma fi dégg daf maa yéem, daf maa yéem, ndax toog naa ci plateau télé, seen mbokk journaliste Mamadou Awa Ndiaye, bi ma nee li président di def, Ousmane Sonko la koy defal, ñu ngi ñuy delloo ci Mamadou Dia ak Senghor. Mu ni mais xëy na defalu ko, xëy na beneen premier ministre dina ñëw.
Mais bu ñu demee ba Ousmane Sonko nekkatul premier ministre am, Bassirou Diomaye Faye delluwaat ci loolu. Bassirou Diomaye Faye, ana say wayjur ci réew mi? Monsieur le président de la République, damay am sañ-sañu laaj la ko. Say baay ak say ndijaay lay laaj ci réew mi, fan la ñu féete? Ndaxte nag réew mi du constitution, doy code, doy loi, doy règlement. Ndaxte bu ñu demee ba amatuñu code moral, bu ñu demee ba amatuñu code d'honneur, bu ñu demee ba nga xam ne mën naa ni lépp lu ñu hérité woon ci suñu maam yi muy lu baax, may delluwaat di ko wax, ngor, jom, fulla ak fayda, bu jeexee ci réew mi mooy ni Sénégal jeex na. Ñi toog fii tey mooy ñi jàpp ni Sénégal jeexul. Et le Sénégal n'est éternel que dans le respect des valeurs qui font les grands peuples, muy ngor, jom, fulla ak fayda yi nga xam ne gisatuñ ko fi. Kilifa yi ci réew mi, kilifa yi ci réew mi, bu ñu fekkewul démb, seeni baay, seeni maam fekk nañu démb, am na lu ñu leen ci nettali. Tey jii ñi ñu gis ñu yàq réew mi, Jibi Njaay wax na ko, ñii dañoo jël réew mi mu mel ni ndono. Mais dañuy dellu démb, damay delluwaat histoire, wax naa ko ca njalbeen ga. Damel Meïssa Fall gi suñ ko déggee dañ naan waa ji waxi buur la gëm. Damel Meïssa Fall république la gëm. Mooy li xew, moom la gëm. Laïque forcené boole ci. Waaw, nit koo xam ne démb sa maam dóorul balu fetal tubaab, nit koo xam ne démb sa maam dóorul per ngir tubaab bi génn réew mi, nit kooku taxaw tey jii am sañ-sañu réew mi, nga ne yow da nga koy jaxase. Ana gor ñi ci réew mi? Su ma nee gor, waxuma gar mi. Gor mooy fit, mooy àtte dëgg bu dëgg taxawee. Fit mooy taxaw néew ju doole yi. Fit mooy fekk ñi nga xam ne tey jii ñoom la ñu dénk réew mi te wanewuñ fi xam-xam, wanewuñ fi leneen lu fi seen moroom wanewul, ñooñu bëgg a yàq réew mi, nga taxaw jàkkaarloog ñoom. Loolu mooy fit. Jigéen ñi nee nañ réew mi amatul góor. Ousmane Sonko mi nga xam ne mën naa koo woowee Daaw Demba mi fi nekkoon Damelu Kajoor, Daaw Demba Fall falu ni baadoo la dootu fi lekk xorom ndax xorom dafa neex, baadoo la dootu fi xarfu ndaxte bu ñu xarafoo am fit. Magi Kajoor yi Kocc Barma Fall jiite leen, ñu defal Daaw Demba Fall ay pexe ba Daaw Demba Fall génn Kajoor te bal tàkkul, deret tuuruwul. Tey jii Ousmane Sonko moom lay woowee Daaw Demba, yaakaar ni mën na ne ci réew mi di def lu ko neex, am ay caprice su diva ak langage borne fontaine. Tey jii moom lañ jàpp ni moom mooy góor ci réew mi. Kon yéen waa opposition bi, dégg nañ ni ay jeunes ay parti dañuy génn, ay jeunes parti, jeune parti dañuy génn. Yéen leaders yi, ponkal yi, yéen ñi ni ay leader ngeen, di ngeen génn wala du ngeen génn? Ku ma xam ci langue politique gi 2010 ak tey, 2012 ak tey, xam ngeen ni du ma def ay attaque ad hominem. Mais Barthélémy Dias, da nga taxaw ci diggu réew mi ni Ousmane Sonko su delloo parlement, Jean Paul du sa wayjur. Kon Barthélémy Dias, ñu ngi lay xaar buntu parlement lundi 29, nga dëggal sa bopp, dëggal kàddu yi, ndaxte réew mi mënuñu fee nekk nit ñu naan ay kilifa lañu, suñu doom yi di leen seetaan ñuy wax wax yoo xam ne day dañ comme waxi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom ci ay waxam, ay jëfam, ci la ay suñu doom génn ci mbedd mi ba ñu ñàkk ci 87. Ousmane Sonko am sañ-sañu jàkkaarloog RFI ni li taxoon mu teg suñu doom yi ci mbedd mi, làq Mohamed Sonko ak ay rakkam ci këram ba ñu ñàkk ci 87, moom Ousmane Sonko xamul woon li muy wax.
Dama bëgg a laaj waajuru Sénégal yi, ndax yéen dégg ngeen ay kàddu Ousmane Sonko, li Ousmane Sonko wax ci mën naa ni seen doom yi ni ngeen ko ñàkkee ci ay tappale ak ay caaxaan. Doom yooyu bu ñu leen jurul ci suñu geño, jàpp nañ ni suñuy doom lañu. Kon loolu dina tax dinañ taxaw jàkkaarloog Bassirou Diomaye Faye, jàkkaarloog Ousmane Sonko, parce que bu dee da ngay changer plus de 30 points ci constitution bi, mooy da ngay dugal Sénégal ci quatrième république. Quatrième république boo ciy dugal réew, kooku référendum ngay jaar, du ci seen ay biir tappale, bricolage, tripatouillage ngeen di defe loolu. Réew mi, kàddu gi di ngeen ko delloo askan wi. Yéen nag askan wi, yéen ñi tax ñu bàyyi suñu yitte, bàyyi suñu njaboot, teew fii tey di wax ngir yéen, dañ leen di ñaan. Xam nañ ni coono yi bari na, réew mi metti na, ku ci nekk yaa ngi wut loo am yóbbu sa kër, mais wut loo am yóbbu sa kër boobu dina gën a yomb bu dee constitution bi nga xam ni moom moo ñu tënk, teg nañ ko ci yoon ba ñu am njiit yoo xam ni mët nañu njiit Sénégal, ba lekk ak naan mën a doy ci réew mi, ndox ak courant mën a doy ci réew mi, fajoog jàng mën a doy ci réew mi, noflaay am ci réew mi. République la ñu gëm, mais dañuy delluwaat histoire. Tey jii bu ngeen demee États-Unis, Trump ci li muy def, ci kan lay sukkandiku? Doctrine Monroe. Tey jii Poutine mi nga xam ne moom la Sénégalais yi gëm, ñun gëmuñu ko parce que gëmuñu xoqatal suñu population. Poutine ci kan lay sukkandiku tey jii? Pierre le Grand ci histoire. Nga dem Chinois yi, bindaat nañ seen histoire, bind livre boo xam ni mi ngi tudd le livre des grands traités. Nga dem ci Japonais yi, boo xam ne bii livre des grands traités boobu, bu ko Chine toppee, am na partie Russie boo xam ni ba tey jii Chine moom la bëgg, te loolu la Chine di jàngale ci ay classe am. Mi ngi jëflanteeg Russie, wante Chine am na lu muy bëgg ci Russie ba léegi, ci territoire russe. Nga dem Japonais yi, bindaat nañ seen histoire, Polonais yi bindaat nañ seen histoire. Nga dem fekk Emmanuel Macron ca premier mandat wam ba tey, mi ngi dem toujours Saint-Denis, basilique ba, di sukk ci roi de France yi, te pourtant ci république lañ nekk, dañoo rey seen roi, ñoom waa France. Kon histoire bi, yéen Sénégalais yi, delluwaat leen ci seen aada ak seen ay cosaan, ngor, jom, fulla, fayda googu fa nekkoon, ñu taxawe ko jàkkaarloog ñii fi nekk ngir suñu constitution bi, eh bien ñu kenn bañ koo caaxaane. Jigéen ñi ci réew mi bañ a mën a taxawati naan réew mi amul góor. Yaakaar naa ni loolu gàccey bépp góor bu ne ci réew mi sa gàcce la. Kon le 29, ñun suñu Naataange Réew ànd kook NFA, bu neexee Yàlla dinañ dem buntu parlement, eh bien défendre constitution bi, défendre les intérêts supérieurs de la nation, défendre les intérêts du peuple sénégalais, mën nañ ni sax du petit peuple sénégalais, ñi nga xam ni kenn toppatoowu leen, jàpp nañ ni xamuñu lan moo nekk ci biir constitution bi. Kon ñun ñi xam li ci nekk, ñun ñoo am pour défendre ko, te buñ demul défendre ko, mooy ni war nañu askanu Sénégal, war nañu suñu histoire, war nañu suñu avenir. Te ñun ni Pastef di wore, ñaanuñ Yàlla bokk ci. Donc di gërëm, di sant NFA ci seen teewaay. Jërëjëf Jibi, jërëjëf Youssou Diagne, jërëjëf Nafaxa, jërëjëf yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi fi toog. Aussi di gërëm presse bi nga xam ni boobu ba léegi xam nañ ni waxi suñu Naataange Réew neexul, woyoful, mais presse bi am na ci ñoo xam ni ñu ngi ñëw, ñu ngi koy dékku, ñu ngi koy jàllale, population bi du ci jot. Kon jërëjëf yéen presse bi, yéen ñi fi teew tey, jërëjëf.